Mënoo ma xaar mu génn.
Mama Mbaye, dama ne la nga wuyu téléphone laa la wax.
Allo.
Allô, oui mon amour. Mbaa yegg nga ci jàmm rek, mbaa sonnoo ci yoon bi? Tey moom doylu ma woon ci yow bi, bëgg ma woon sax nga ñibbi. Billaay, tu me manques déjà et je t'aime trop mon cœur. Nam naa la. Waaye lu xew doo wax ak man normal ngay un un nii rek. Wala sa dof bi moo fa nekk.
Mais kii
Ma ne je t'aime mon amour, tontu ma. Yow doo dem. Billaay yaa bëri fem nag te mën lu neex. Hii ak sa lëmbal yi nag.
Waaw, sa tur bi neex na, mais sa jëmm jéem ko dàqal.
Waaw.
Dama lay gis ci koñ bi. Waaw, sax soo rombee sama xel bi si yow rek lay nekk.
Lu tax nga naan ko sa xel mi ci yow rek lay nekk? Da nga ko bëgg a violer wala lan? Xanaa da nga ko xemem?
Noonu.
Mënoo leen a bàyyi moo yooyu. Lan mooy sama xel mi ci yow rek lay nekk? Pourquoi pas sa xel dina ci moom? Mais du sañse bi mu sañse, lu tax loo ci wax?
Waaw, mais Fatima, li nga sant rafet na de. Waaw, mais xanaa yow tax Adja Diallo nga wala sama yoon nekk si?
Lan moo ci yoon Adja Diallo? Lan moo ci yoon Adja Diallo? Jigéen nan ngay taxaw ak moom di tudd moroomam? Jigéen loolu la gën a bañ di.
Waaw, mais Fatima, ça va?
Mais demal.
Yaa ngi si jàmm? Mais sa tur bi neex na, mais sa jëmm jee
Foofu passé woon nañ ko, kaay nii, toogal nii.
Ñi ay doxanolog, ay doxanolog lañu,
Fatima nuyu nga ko ba pare, nekk sa tur bi neex na, mais sa jëmm jee ko dàq.
doxanolog yi.
Ne ko ci koñ bi nga dëkk, mais yaa ngi leeral koñ bi. Xam nga yooyu nga koy jëy, mais sa verre lan la? Mais temps yaa ngi ci forme, mais Fatima dégagement bi ngay def. Xam nga jigéen foog nga jey ko ci li mu mel. Après ci ngay soog a mën a doxaan booy bi. Mayaat ma loolu waaye, mayaat ma loolu ñu xool.
Ma développé.
Développé.
Mais Fatima, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Foofu yëpp romboon nañ ko, mayaat ma ko ci sa tur bi neex na loolu, mais sa jëmm jee ma ko dàqal ñu dem.
Mais Fatima, sa tur bi neex na, mais sa jëmm jéem ko dàqal.
Nekkal espace bi.
Isa xam nga leen, isa xam nga ne mbaxalu Saalum yamul Saalum kase? Pourtant man mii du ma jàmbur si yow te du ma ñàmbur ñàmbur, doomu Kajoor mi it Bawol laa. Maa ngi seen sër Daar Assane Ndiaye wér a wér. C'est la deuxième fois nga gis kii waxtaan di may dédicace. Man maay deuxième sénégalais bi koy may.
Troisième nga.
Maay troisième.
Am na deuxième. Xam nga foofu da nga fi juum, nga ne ko mbaxalu Saalum kase.
Waaw, am na deux. Yamul Saalum.
Waaw, mooy mu ngi ne sàmm yamatul ci pël képp. Xam nga yett tamit yamatul ci lawbe kase. Boo yaa ngi rim bu neex, mayaat ma foofu, demal loolu.
Mais Fatima, ça va? Yaa ngi si jàmm? Mais sa tur bi neex na, mais sa jëmm jéem ko dàqal.
Jàlloon nga foofu yow tamit nag.
Non, kaay.
Isa xam nga leen?
Am na benn booy buy ñëw nii, bu ñëwee ñu coob ko. Toogal, toogal. Am na kuy ñëw, bu ñëwee booy mu la ko woo leen xaañal, dégg nga.
Waaw.
Wala ka xool leen ko nag.
Yox la, yox la. Booy soxna, ça va? Ça va soxna si?
Soxna, ça va?
Pardon. Kaay nii, kaay leen. Lekkal espace bi lépp. Ça va, yaa ngi si jàmm? Waaw, DG mënu def la soxla woon, may ko loolu.
Soxna, ça va?
Waaw.
Yaa ngi si jàmm? Tur bi naka la?
Man Eva.
Eva. Mais Eva, sa tur bi neex na, mais sa jëmm jéem ko dàqal.
Merci.
Mais man maay deuxième sénégalais bi nga xam dama am bureau.
Troisième.
Man maay troisième sénégalais bi nga xam dama am bureau si dëkk bi. Est-ce que xam nga leen man la tekki suñu njool mi fal yu neexu la wala loolu sa yoon nekk si?
Yow tamit bàyyi ko mu wax waay, bàyyi ko mu wax. Troisième, deuxième amul solo, bàyyi ko mu dox.
Yoonam nekku ci.
Est-ce que xam nga leen, est-ce que xam nga ne mbaxalu Saalum yamul Saalum kese te pourtant.
Bàyyil mbaxal mi. Wax waxi mbaxal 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 mbaxal, sonn nañ ci mbaxalum sëlum mi. Waxal.
Capitaine la takk si mbëggeel moo gën a tey eau minérale, xale bi faalewul ndoxu teen.
Déedéet kay, xanaa xale bi faalewul. Texte bi ko ko bind yow nee na xale bi faale non médecin bëgg naa la barki.
Wala xale bi faalewul ndoxu teen. Man mais man kii ne déedéet kay xanaa man kooku moo ma rey quoi.
Allo.
Mais 10 000 problème lu mu am ak bii def nii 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 lii di 10 000 problème, ban problème la am ak bii? Defoon na ko fii, ñu dàq ko ci benn rassemblement bu ñu defoon, defaat na ko tey tamit nii. Lii mooy lan? Waaye 10 000 waaye yow tamit nag waaye noo waay.
Jëla jëla.
Waaw.
Dafa mel dessin yi fi nekk yëpp maa ko dessiné quoi, mais xam nga xolo.
Waaw.
Mais yéeg.
Lan la?
Lay lu Yàlla sàkk ñaar la.
Sama gars yi, xamee ngeen fi fii mooy rond point Karalma, ñu gën ko xam ci rond point Kër Massar. Fii boo bëggee gis sàcc bi diplômé, ñëwal fii, ndax fii sàcc yi si doctorat lañ toog, ci maîtrise. Fii la ñuy jël sa téléphone wala moo xam lu mënti doon sa bagage, nga dem ba kër ga añ, ndékki, sangu, dallu nelaw ba yandoor, doo ko rendre compte ne sàcc nañ la. Nii may wax ak yéen nii, fukki loxo laa teewee sama téléphone, mais wóor na ma jël nañ ko bu yàgg, maa ko yëgagul. Mi ngi noonu.
Ferme-moi.
Nee na fukki loxo la téye téléphone am, mais sàcc nañ ko yàgg na, mais moom moo ko yëgagul rek. Xam naa day toog 2 fan 3 fan mu doog a yëg ni téléphone bi dem na quoi. Non kay duñu dem.
Daanu na muy cokki cokki noonu mel ni xaw ma lan. Hey ay.
Ay yaam forom Tiwaawan, maa ngi leen nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, surtout suñu waa kër, sama yaay ak sama pap.
Medza, Medza, tàng nga de, anglais nga nuyoo nii. Bi instant bi kaana yi nga visé.
Waaw.
Qu'est-ce que tu fais dans la vie?
Musique.
De la musique? Depuis quand?
Depuis CM2.
Depuis?
CM2.
Samedi.
Depuis.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Dafa am benn vidéo boo xamante ne ni incha Allah dinaa ko dugal ci biir vidéo bi pour rendre hommage sunuy mbokk ñoo xamante ne nii génn nañu àdduna fale ci Touba, kër goo xamante ne nii daanu na seen kaw, boo xamante ne nii dëgg rek moo neex Yàlla, waroon na see ñàkk, ndax suñu respecté woon lii nga xamante ne nii mooy norme yi nga xamante ne nii moom la tabax laaj, loolu waroon na fa mun a ñàkk. Bii si topp mooy maçon yi nañ leen fay seen ax, di leen fay seen yelleef. Maçon Sénégal dañoo sonn, 2500, 3000 francs munul ndekki, munul añ, munul reer. Nañu ragal Yàlla ci doomu sénégalais yi ñuy exploité ci biir réew mi te duñ leen fay li nga xamante ni moom la ñu yellool. Ñu ngi nag ànd ak ñoom ci naqar bi, di leen ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla xaree aljanna te yërëm leen te yërëm képp koo xamante ne nii jullit la. Xëy na nag mënuñu woon ñàkk ndax Yàlla moo leen woowee ci bërëb boobu, waaye nag lu mënoon a ñàkk la. Nañu éviter genre affaire yu mel nii. Kër yi di daanu Sénégal dafa bari lool, te nañu bàyyi xel ñi nga xamante ne ni ñu ngi tabax ay kër te ñuy respecté lii nga xamante ni mooy norme tabax kër, ndax ay doomu aadama ñoo nekk di dëkk ji ci biir kër gi, te doomu aadama bakkanam dafa foor lool. Nañu respecté tabax bi, nañu respecté sénégalais yi, te nañu respecté ouvrier yi, nañu respecté surtout bërëb yi nga xamante ni ñu ngi fay tabax ay kër. Te nag maa ngi sàkku ci nguuru Sénégal nañu jóg ci lii ci nu mu gën a gaawee, ñu yónni ay ndaw. Te nag képp koo xamante ne ni mu ngi tabax kër ci Sénégal, na nga respecté normes yi nga xamante ne ni moom lañ leen di jox. Lii moo nekkoon li nga xamante ne ni mooy message njaal bu bàyyeekoo fii ci seen YouTube Momo YB, jëmee ko ci ñi nga xamante ne ni ñàkk nañu seen bakkan. Vidéo yi incha Allah, prochaine vidéo yi nga xamante ne ni ñu ngi ñëw ci biir chaîne bi, dinañu ci waxtaanee lu bare bare bare. Ci chaîne bi dinañu ci def vidéo yoo xamante ne ni vidéo yu reetaanlu la, comme dañuy def analyse politique, te dinañu réacté yenn vidéo yoo xamante ne ni vraiment ñu jëm la ci Sénégal. Tay yi nag ñàkk jot ak ñàkk a gesto moo tax bëgguma wax ci lii nga xamante ne nii mooy lii jëm ci politique réew mi, ndax lépp loo xamante ne ni yaa ngi koy wax di ko jëmee ci doomu aadama na fekk mu leer la nañ. Lu bari nag xew na fi, mais nag awma jot gesto, loolu moo tax waxuma ci. Incha Allahu taala suñu temps bi mayee tuuti rek dinañu gesto te dinañu indi ay vidéo yoo xamante ne ni vraiment dina méngoo ak li nga xamante ne ni mooy sénégalais yi, li nga xamante ni moom la ñuy xaar ci ñun. Dafa am ay vidéo yoo xamante ne ni defoon nañ ko fii, mu ngi ci biir chaîne bi, na ngeen dem seetaan ko. Lépp loo xamante ne ni xew na tey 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 ci réew mi mu ngi ci biir chaîne bi, waxoon nañ ci ba tege ko de côté, di xaar justice, xaar xool ba xam lan lay def ci dossier yooyu nga xamante ne ni yëkkati woon nañ ko fii. Lii yëpp li nga xamante ni ñii leen jot, ñii ñu nekk di jàpp nii ak lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu politique, waxoon nañ ko jëm ci Abdou Karim Gueye, Mansour Faye, ainsi de suite, waxoon nañ ko fii. Vidéo yaa ngi ci biir chaîne bi, dem leen ngeen xool ko, ngeen xool lii xew tey, ngeen méngale ko, ngeen xool ba xam ndax dina am différence am déet. Lii moo nekkoon suñu vidéo sama gars yi, à la prochaine incha Allah, peace out. Lu mu leen jaral nag pour ngeen influencer nit ñi di leen ne baax na, ñun jaral nañu 100 000 am ñu influencer nit ñi ne leen baaxul, baaxul, BBL baaxul. Cey sama mbokk jigéen yi, moytu leen lii, ndax ñii ngeen di gis nii ñuy def lii, xaar leen ëllëg ngeen dem rek nuyu leen, toog ak ñoom, bokk ak ñoom benn table. Konte sax xam naa ne duñu ko nangu. Wallahi lii baaxul. Ku leen ne lii baax na day fen. Lii baaxul, santul Yàlla.
Bu leen toppandoo ñii, duñu référence, duñu royukaay, bu leen roy si ñoom, ndax lépp lu ñuy influencer nit ñi fu mu nekk nii, luy jëm si ji réyal yaram wala lu lay may ginnaaw wala lu lay luy réyal sa ween baaxul. Ni la Yàlla bindee amul lu ko dàq. Ku la bëgg bëgg la si, ku la bañ bañ la si. Man de lii mooy sama message si yéen. Déggul leen vidéo bi gaay.